Xataaral yi ah.
Sunu naataangoo bi.
Moom Moom sama cousine la. Kii nag moom sama doomu ndey Kol Crési, lu yàgg dëgg la. Ma kontaan ci yéen nag bu baax ci daje bi ñu daje fii.
Yow ñoo bokk liggéey bi, nga yaatal lépp. Ndax te dara ñaawul, kon donc c'est normal ñu dénk la suñu micro, ñu fekk la tey soirée El Hadj Keita bi.
Waaw, man El Hadj du sax ay way, mais man fan sam laa. Man fan si El Hadj Keita laa, parce que moom suma xarit la. Yàlla moo def ñuy yëgante. Xam nga moom foo ko fekk ay kaf ak El Hadj yëgul dara ci yaramam. Ba tax na ñoo bokk feeling yooyu, ba pare bokk suñu aar. Comme ni nga ko waxee rek, man ku ma gis rek danga may ñeme. Man nit ma gis ko ñeme ko, moo waral ñu def suñu son bi sañse. Muy def affaire bi, yëgal ma démb, mu ne ma: "Ndiaye, il faut nga ñëw." Ma ne ko, mu ne ma: "Non, il faut nga ñëw, parce que yow sama public dañ la bëgg ndax ni nga mel ci man." Ma ne ko nag faaw ma teew, loolu mooy sama tànk fii.
Tey nag ñu fekk la fi nga xamante ne rek mooy Sorano. Tey nga ñëwal ki nga xamante ne tey mooy El Hadj Keita, comme ni nga ko waxee, muy sa xarit di sa doomu ndey. Tey boo ñu doon wax lu la gën a marqué ci El Hadj Keita, ci ay qualité am ak ay caractère am, lan lay doon?
Non, El Hadj moom zéro faute. Leen daal laa xam ni am na ci faute, mooy baax ba mu ëpp gi. Waaw, baax ba mu ëpp baaxul. Lépp lépp day yem. Waaw, lépp da nga koy yemale, mais moom ndeysaan baax ba mu ëpp daal laa xam ni.
Frappé na la ci moom.
Waaw, dafa ëpp. Waaw, dama bëggoon mu wàññi tuuti nag, parce que non, suñu réew mi ñu ne baax ba mu ëpp baaxu fi.
Lan moo tax nga wax loolu?
Non, suñu dëkk bi fii, boo baaxee ba mu ëpp dañuy profité ci yow. Fii ba pare tubaab wax na ko: trop bon, trop con. Yenn saa yi boo baaxee ba mu ëpp sax duñu gisee sa star, te El Hadj star la. Yàlla moo ko def. Li ma def da ko mën, dafa mën a way. Waaw, dafa mën a way. Li tax ñun ñii ñu yàq suñuy nelaw, El Hadj dafa mën a way.
Il est temps que yéen ñi ngeen booloo nekk benn, ndax yàkkante bi ci milieu showbiz bi, defante bi metti na torop, mais il est temps que Papa Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen booloo nekk benn, union fait la force.
Li nga wax dama ko d'accord, mais ñi soxor nañ leen posone, ñi soxor nañ leen jox poson, ñoom ñëpp ñu deewandoo, ñun ñëpp ñu baax des fi.
Bu ko defee yëpp daal di neex.
Wala ak Sidi jubóo, mais est-ce que mës nañu xuloo?
Ah, loolu la ñu wax, loolu lañu déclaré.
Waaw, mais ma ne est-ce que mës nañu xuloo?
Loolu sax man foofu dama fay ñëw.
Waaw, kon gisoo ni ma taxawee. Man bu ñuy xeex seen xeex, man ma ne ci li ma nekk.
Wally ak Sidi Diop sax damay kii ne xulowuñu, mais tendance bi dafa metti woon, fan si di xoosante, defante bi metti woon.
Ñoom ñoo la gën, ñoom mettiwul ci ñoom ñaar, mais ci li nga wax ku ci ne sa public bi la metti, mais ñoom ñaar xam nañ. Soxna si, dama leex dara tey, gis nga mbëri yi bëri ñoo la gën a xam ki ci ëpp fit ak ki ci dàq bëri, waaye duñ ko wax. Waykat yi.
Maanaam xamante nañ ci seen.
Waaw, waykat yi ñoo la gën a xam ki ci dàq way, ëpp ci technique, waaye duñ ko wax. Noonu la fecckat yi xamee kuy seen baay, waaye duñ ko wax.
Kon kuy seen baay?
Déedéet, dama laa wax rek.
Ah déedéet, day leer fii ñuy seetaan leer na leer, ñu ñoo lay posé kuy seen
Xam nga dama laa limal.
Waaw, dangaa lim moom.
Ah, du dëgg.
Dëgg la, ku ci nekk rek xam nga ki la mën.
Waaw.
Xanaa danga ko dul nangu.
Non, mën ngaa da ngay wéet nangu ko, mais boo wétali koo bañ.
Waaw, doo ko.
Da ngay wéet nangu ko, mais boo wétali ko bañ.
Mais Papa Ndiaye, ñu gis ñu tam aussi li ñu def bërki dem mu nekk geste bu rafet, am ñu bëri ñu koy rafetlu, mais nag am si ñoo xamante ni lii arrangé wu leen de.
Waaw, loolu laa lay wax, dafa am ñoo xamante ni xëyuñu gontuñu, ñoom jaxase ci la ñuy amee tubéy, ci la ñuy amee dàll. Léegi nag bu la Yàlla dimbalee nga nekk artiste bu mature comme man, man nekkuma ci yooyu, man kuy liggéey laay àndal. Képp ku may jaxasee ak nit wala nga may nettali, même boo nekkee sama nit, dinaa ne la man du ma ànd ak kuy nettali, ndax ki lay indil moo la yóbbul. Nañ ànd liggéey avancé, parce que amul tax sëgëm ñi dee bañ suul leen la kenn mënta jël seen wërsëg, waxuma laa ak nit kuy dox ci kaw suuf. Man loolu laa gëm. Mais nag ku ci comprendre ne liggéey mooy fay rek, di nga concentré wu liggéey. Moom moo jee wax na leen ko de, ku liggéeyul doo am tus. Youssou Ndour mi ñu bëgg di ko roy, liggéey ko indi fi mu ne. Omar Pène liggéey ko indi fi mu ne. Fii ñu taxaw muy waa Sorano, liggéey moo tax ñu wër àdduna bi. Yéen ñi taxaw, liggéey moo tax ngeen dikkal ma seen micro bi. Man mii tamit mband moo tax ma ñëw fii ngeen.
Waaw, léegi nag ñu gis ne tamit génnee nga benn son bu bees boo xam ne da nga ko wëyal ñi nga xamante ne ñooy géwél yi yëpp, comme ni nga ko waxee, nga daal di si jiital ki nga xam ne nag mooy le griot des VIP di Alassane Mbaye. Tey nan la la son boobu dikkalee?
Waaw, gis nga réew mu amul géwél day xaw a bëri ay problème ak ay jafe-jafe, ndax gis nga ay sabaru, ay tuuru famille, ay ngonal, fii rek la am ci réew mi. Te loolu boo gisee ñu naan la Sénégal a dàq ci àdduna bi, dafa am ay affaires yu ñu am. Yeneen dëkk yi mën nañ ñëpp xaalis, mën nañ ñëpp ay société, mais fii mooy dëkk no stress. Waaw, moo tax mën nga ne fële yor lu ne gaañ te doo am vie, mais Sénégal boo fi nekkee da ngay am dund Da ngay am vie. Loolu nag li ñu ko may mooy suñu aada yi, suñu aada yi ak suñu cosaan yi. Loolu ñun moo ñu dimbali, te loolu géwél yi la. Géwél yi ñooy fekk nit ñi mer ñu defal leen. Géwél yi bu ngénte amee ñooy ñëw. Géwél yi ñooy wax lu baax. Il faut président de la république woo ñu nag, dafa teral na géwél yu mag yi, ñun géwél yu ndaw yi nañu woo, sinon nañ def grève de faim.
Da nga insisté si Alassane Mbaye, sa diggante Alassane Mbaye.
Waa Alsaan nag dinaa insisté ci moom, ndax ku juddoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Alsaan moo baax, Alsaan moo mën li muy def, Alsaan moo dëggal boppam ci géwél yi, Alsaan moo wane boppam. Dama ne ko géwél bu gën géer gisuma fu la ndaanaan di jaar, te loolu laa gis ci moom. Dafa nekk géwél ba pare, bu duggee ci géew li mu am da koy partagé waat ak géwél yi, lekkul dara. Barki dem gis ngeen li mu def soxnaam, koo xamante ni ci baraag la nekkoon ak yow, ngeen dem ba am benn néeg, tey ngeen dem ba am immeuble, boo demee ba du ko jëndal ay valise or, kenn waru cee wax.
Dañ koo gis sax tamit mu daal di dem kër ki nga xamante ne moo di ajaratu Kiné Lam, ndaanaan yëpp doon fa daje, doon fa def ndogu bu am solo, mu daal di fay demit daal di fay def teraanga ju rëy a rëy.
Yooyu lay def ci la dëkk, yooyu muy def noonu ci la dëkk. Xam nga gis nga ku mel ni Alassane Mbaye wala Papa Youssou Ndour wala Papa El Hadj Ndiaye, dafa am ay icônes yu ne Sénégal yoo xam ne ñun dañoo war a sargal ñooñu, ba ci El Hadj Diouf footballeur. Xam nga lu ma gën a metti ci Sénégal, ñëpp dañuy tiitaroo ñi Yàlla yëkkati seen réew, mais ñun Sénégal dañuy jéem a gën a suufeel ñi Yàlla yëkkati suñu réew, te pourtant ñun ay jullit lañ, ñoo war a njëkk ci loolu.
Fil géwél yi nee nañu day def te du boole dara ki wax, dafa social.
Loolu dafa yàgg ci moom, loolu dafa yàgg ci Alsaan, maanaam ni mu juddoo la. Xam nga ñaari gor bu la juree nga judd ñetteel leen, pour nga doon gor day romb. Kii fi ko Yàlla teg, nit mënul wax ba teggi ko fa. Yow fi la Yàlla teg, nit mënul wax ba teggi ko fa. Kon donc li may wax mooy nañ nangul nit ñi li leen Yàlla defal, bu ko defee ñu ñëpp mu neex.
Dama bëgg sax nga taxaw ci loolu, ndax dañuy wax ni rek ki nga xamante ne mooy suñu maam jooju di xaar mbay ma jaaga, ma koy nuyu de passage, sama maam jooju, sama xarit, dafa wax ni rek Sénégal dañoo am tendance balaa ñuy mën a sargal nit wala ñu koy mën a wax icône bi wala ñu koy mën a yëkkati rek daf fi jóge génn àdduna. Te loolu nag yaakaar naa ne jot na ñu xeex ko mu jóge Sénégal, ñuy sargal ndaanaan yi nag ca bañ fi nekkee.
Man ci loolu laay dox ba pare. Man li ma mën du ma xaar ñu waxal ma ko, maa koy waxal sama bopp, ndax xam naa li ma mën, xam naa li ma mënul. Waaye li ma mën, barki Seydina Mohamed, maa koy waxal sama bopp ba ëllëg génération bi ma xamul bu ñu ñëwee ma waxal ko sama bopp, ñu xam ne man waxaloon naa sama bopp lii. Ba ci sama yaay jooju dinaa ko sargal, ba ci Pape Diouf dinaa ko sargal, ba ci Wally Seck dinaa ko sargal, parce que loolu lañ fi liggéey ñoom. Ba ci seen doomu ndey ak yéen sit yi yëpp, dama ciy cof kenn nag muy sama xarit buur géwél. Buur géwél moom faaw ma sagal ko ci.
Mooy suñu président.
Ndax suñu xarit
suñu président.
Des jeunes reporters.
Président des jeunes reporters moom la.
Mais est-ce que dégguma woon ni Macky, man mës naa daje ak moom, Macky jox ko xaalis de. Pour
Ah, buur, ana xaalis bi?
Joxoon nañ la xaalis pour ñii.
Gisuñu dara.
Jaxasew ma de. Maa fekke la police bëgg. Joxoon nañ la 8 millions pour ñii.
Déedéet.
Na génn.
Buur.
Na génn.
Amina nañu bul fënatal buur, ana xaalis bi?
Ci nga ibbi site di jéem a jënd ay caméra, xaalisu ñii la, site bi yéen a ko bokk. Moomu ko de.
Buur, kaay wax ci lii, kaay wax ci lii, wuyul fii.
Wayu géwél yi bokkoo ci ndax joxe woo xaalis. Man fii laa yem. Bàyyi leen ma.
Yaay pare ko ñuy ñëw ci Dubaï pour porte à porte, ndax gis nañu rek ne jamono ji dëkk bi.
Luy loolu?
Dubaï porte à porte, vidéo yi xew. Ñuy wax ne.
Non mais wax leen ma loolu, lan mooy loolu?
Ay célébrité la yoo xamante ne dañu nekk par exemple ay borom alal yoo xam ne dañoo nekk fee ca Dubaï, ñooy sélectionné ay influenceur, maanaam ay tiktokers wala ay tiktokers, muy góor di jigéen nag, ndax xam nañ ne phénomène.
Man nag ma caa gis.
Waxuma la.
Ah.
Waa déglu ma eggali ma daanee sama question. Yaa ngi dégg, ndax dañoo gis ne jamono ji phénomène li nga xamante ne moo di góor jigéen, maanaam borom ñaari tur yi, ngeen baal ma ci kàddu gi, bëri na, bokk na ci ak tamit ñi nga xamante ne ñooy célébrité yi, moo xam muy ay mannequin, moo xam muy ay animatrice ñoo xamante ne bokk nañ ci, ak ay mannequin ak ay célébrité yu maanaam ñoom soxlawuñu ko siwul, ñu siw ñi la ñuy ciblé di leen waa ak tiktokers yi ak tiktokers yi, mooy maanaam mooy influenceurs yi. Boo nee influenceurs yi, ñoom ñëpp ñu ngi si biir, ñoom la ñuy sélectionné di leen yóbbu foofee ca Dubaï, di leen xoy ay luxe, ñuy def naka sudul noonu. Am na si sax ñoo xam ne dañuy dem ba nangu naar yu am xaalis yooyu di def di dem ginnaaw kër ci seen biir ay gémmiñ, muy ay phénomènes yu doy waar yoo xamante ne sax ñu fiy xew.
Sénégalais yu ñu tudd am nee nañ am nañ 43 yi ñu ci tudd, am na sax ñu ciy jot a du tudd di wax seen tur yi par benn benn. Loolu fu mu nekk nii mooy actualité. En tant que porteur de voix nag.
Waaw, ngay célébrité.
Ngay célébrité.
Loolu dinaa ci wax wax bu am solo. Mais li ma ci gën a wax wax bu am solo mooy.
Waaw, Aliou, lan la?
C'est-à-dire li ngeen wax ni dafa doy waar ci nit. Doomu aadama ak ni ko Yàlla terale. Mais li ma ciy wax lii rek la. Sunu borom dafa digle dige tere tëkkoo. Li mu tere boo ci jaaree yaa xam looy dajal. Lim la dig nag boo jaaree ci yoon bi boo ñëwee mu jox la ko. Ku yàkkamti rek yàq. Ay objet. Lan mooy matériel?
Wallaay matériel.
Lan mooy matériel? Ñi nga xamante ne dañuy naxee ay iPhone, buñ génn tey génnewaat beneen. Daal yoo sol un mois mu yàqu. Lu fi jar?
Wallaay dara jaru.
Yéen jigéen ñi, Yàlla daf leen defar seen coffre-fort ci seen biir yi. Ku ci nekk góor muñal ko sa doom bu màggee teral.
Loolu ba dee jërëjëf.
Lii rek laay wax.
Ñoo ngi lay remercier.
Ñoo ngi lay remercier.
Kontaan naa.
Jaajëf.
Mbëgg naa ci yéen.
Ñu kontaan si yow.
Gën a yaatal affaire yi.
Jeex na.
Ndax liggéey bi rafet na.
Mais maa am nga jëkkër ak ni nga rafetee.
Ñaanal ma rek.
Ama ko yow am nga.
Déedéet, ama ko ma ñaanal.
Léegi yéen.
Sama cousin nga bu may am da ma lay.
Déedéet, du ma def loolu, dama leen takk yéen ñaar ñëpp ñu tëdd ci benn lal. May na fanaan.
Foofa toj.